Cafka mbedd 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 Marvel music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marvel music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd mbedd Marvel music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marvel music.
Yeah, music. Whoa.
Cafka mbedd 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 Marvel.
Woo. Yes I, aslakum aslakum, Cran Row, Cran Row. Mbedd ni gis ñu ngi kebe, ñu ngi siyaar. Bienvenue sur votre émission rubrique Cafka Mbedd, le rubrique hebdomadaire, ah, comme ni ñu leen ko tàmm defalee Real Niggas yi. Aujourd'hui aussi, on a fait le déplacement. On va vous présenter un artiste chanteur qui évolue toujours sur la Petite Côte, hein, de son prénom Meta. Meta, qui est basé à Niakh-Niakhal. Donc aujourd'hui, Cafka Mbedd a fait le déplacement à la rencontre de Meta. Donc on va parler aujourd'hui, ben, de ses activités, donc comment il vit la musique, comment ça se passe, tu vois, quelle est son intention, quel est son concept, quelle est la chaleur qu'il dégage. Tout ça, dañ koy xam tout à l'heure ci Cafka Mbedd ak sunu invité Meta. Meta, ñu ngi kébee, ñu ngi siyaar.
Yes, I. Delloo kebe, delloo siyaar koparo, yeah. Di ziar ni gis yëpp di ñuy seetaan, di rebege ñëpp, di leen di wax welcome in my garden, in my house, yes.
Yeah man. Yeah man.
Mezzo D D D from Casa di Mansa, yeah, mais fii la basé woo Saly ñax ñaxal, di kebe ñëpp, yes I, leen di wax welcome, man. Yes I.
Yeah man. Yeah man, dalal jàmm man, yaa ngi ci Cafka Mbedd. Cafka Mbedd, ñun li ñu tax a jóg mooy jeune talent yi, gars yi nga xamante ne ay underground lañu yu caché te gars yi gisuñu leen. Ñun ñooy dugg ci hood bi, détecté leen, génne leen, won leen gars yi, won leen jaamu Yàlla yi, won leen talent bi nga xamante ne mu ngi caché, mu ngi nelaw ci underground bi. Looloo yëkkati Cafka Mbedd. Right now dañ lay bàyyi, xam nga, ba nga may ñu benn affaire ci Cafka Mbedd, wone sa bopp. Yeemaan, wax ñu, xam nga, yow yaay kan ak yow yaa ba noo duggee ci musique, lu la dugal ci musique, tout ça.
Yes I. Yeah, waaw, dëgg la. Music bi li nga wax, Cafka Mbedd bi, alright, waaw, di leen di bégewaat bu baax, di leen di welcomeaat bu baax a baax. Yes I. Music ba ma siy dugg, it's been a long time, yàgg na, parce que man ñëw ma di koy ut, dama see bokk sama famille, dama ñëw fekk ñu music, mais côté religion, so man la Yàlla may woy si côté music. That's why, yes I, that's why so may music te tamit am si expérience bu ndaw boo xam ne nii jëlee naa ko si sama maam, mën naa wax loolu kon donn la ci man.
Ok, yow say origine fan la?
Man dama war a woy. Yes I. Samay origine Casamance.
Casamance.
Yes I. Mais si sama côté mooda, si sama côté yaay, ñoom ay woykat lañ, sama maam dafay woy.
Ok, waaw, d'accord, ok man, ok, kon donc dafa nekk ci yow quoi.
So si sama bulut la bokk. Yes I.
Yeah man, kon Cafka Mbedd dina ci xam dara léegi léegi.
Yes.
Ah, kon bit bi na jolli, xam nga, nga may ñu ay yeneen i vibes man.
Inshallah, man.
Ñun yàkkamti nañu découvrir, xam nga, vraiment, xam nga li nga denc.
Inshallah. Yes I.
Yeah man.
Yes I.
Meta ngay am foofu noonu ci Cafka Mbedd.
Yes I.
Real Copper Row moo leen koy présenté, chaque semaine.
Yeah man.
Ah yee di Kébé, sama assistant yëpp ndéeb ak ma brother Killa Killa mi kenn ci nawik. That's what it is.
Ah, du yéene néeg la te borom ma si fanaan, du lu waay rend si loxoom lay naaj, te li nga ji moom ngay góob.
Ima.
Oh, oh, nit ku ne war na bàyyi xel moroomam.
Yes I.
Tomorrow du añ du reer lu mata sóor la. Nit ku nekk war na bàyyi xel moroomam, ndax tomorrow, oh no, du añ du reer lu mata sóor la.
Yes I.
Li nga yéene sa bopp muy lu baax si yow, yéeneel sa morom muy lu gën si moom.
Yes I.
Li nga yéene sa bopp muy lu baax si yow, yéeneel sa morom muy lu gën si moom. Du yéene néeg la te borom ma si fanaan, yéene néeg la du borom ma si yandoor. Ku ne ku ne, oh yeah, war na bàyyi xel moromam. Tomorrow du añ du reer lu mata sóor la.
Tomorrow.
Nit ku nekk war na bàyyi xel moromam, ndax tomorrow, oh no, du añ du reer lu mata Sóor la. Nit rekk nga, nit rekk ngay mën a doon. Bari na li ngay def, sentu si sutura buur bi. Borom ba, borom leer, woy borom yërmande yow. Sama yére tilim na, amaana sama xol de clean na. Aha.
Yes, I.
Whoa, whoa, oh, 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 I tomorrow.
Tomorrow.
Du añ du reer lu mata sóor la. Nit ku nekk war na bay xel moromam.
Nit ku nekk. Yes, I.
Ndax tomorrow, oh no, du añ du reer lu mata sóor la.
Yes, I.
Oh, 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 yéene nekk, yéene nekk la.
Yes, I. Hey yow, yéene néeg la borom a cay fanaan.
Nit ni tey garabam walbati ku doon posanam.
Hey yow, àdduna potu ndaa la, dangay naan sa morom naan.
Wono wono wo.
Yow yow, cafka mbedd.
Nit ku ne war na bay xel moromam.
Ay. Yeah man, say tomorrow.
Tomorrow du añ du reer lu mata sóor la.
Bàyyi ko xel yow.
Nit ku nekk war na bay xel moromam.
Nit ku nekk man. Yeah man.
Ndax tomorrow, oh no, du añ du reer lu mata sóor la.
Tomorrow. Yeah man, say.
Oh,
Yeah man. Yow yow yow, cafka mbedd noonu lay demee ah, every week ah.
oh, yéene nekk, yéene nekk la.
Yeah man, ak seen doomu ndey Kokoro ah, toi-même tu sais ah, ngat comme roof lay def bi flow doo ko tipsee Meta nga fiy am, you know.
Yes,
Cafka mbedd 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 Marble music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marble music.
Yeah, music.
I full respect, man.
Mais Meta, flow bi nice na man.
Jërëjëf, man, jërëjëf, jërëjëf.
Yeah, mu ngi tight bro. Mais sinon inspiration yi nu muy demee, fu muy jóge man, level yi wala boog?
Waaw, inspiration yi gëm-gëm rek.
Yeah.
Yes, ay sentu fu sori te gëm ni dañ fay yegg rek. Soo nekkal ko si everyday te di koy conseil ñëpp tamit, because fii Jolof lépp a ngi fi, fii la lépp cosaanoo.
Ay. Yeah man. Ay ay, loolu am na man, loolu am na man.
Yes, ay ñun ñooy soldaar yi war a mën a soppi lépp nag avec des messages positifs.
Ay loolu. Ay, for real ba ci positivité boobu noonu ci message yi.
Yes, ay
Waaw, dañuy gis ne que ñi nga xamante ne ñu ngi sound léegi nii, yu ci bëri nii message yi dawatul quoi. Ñu bëri musique bi cër bi mu waroon a am léegi en ce moment dafa gën a down daal. Donc yow noo jàngatee loolu quoi, yow Meta, noo jàngatee message u gars yi yeeg yooyu noonu quoi?
yes. Waaw, man lu ma si gis lu si gën a bëri dafa fekk ni ñun dañoo jël paix di xëccoo ndaare parce que lépp a ngi fi, ñu ba ko fi di roy ci nasaraan si. Loolu la quoi.
Ay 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 ay, for real.
Loolu kese moo fi nekk parce que léegi boo seetluwee da ngay gis benn lu tax sax bo mën nañoo wax sax loolu, parce que rap Jolof bu fekkee ni gars yi génn nañ sax ba di koy wëri ci mbedd mi, dafa fekk ni am na lu bëri lu wàññeeku tey.
Right.
So bu fekkee ni nag tey Yàlla may nañu talent yu mel noonu, yeah, it's very nice. Gars yi ñëw génne waa talent yooyu, ñoom ñu taxawal dëgg bi, because ñun ñoo war a xeex Africa. Yeah, man moom sama côté bopp, man gisuma star, gisuma artiste si sama bopp.
Right, loolu for real.
Man lu ma gis, c'est juste comme ab benn Bilal bu nekk jàkk, xam nga, war a woote, ñu war a wuy si avec des messages positifs, parce que xale yi war a juddu si ginnaaw tamit dañoo war a am ñu leen war a teg si yoon.
Ay. Yeah man. Yeah, dañu war a am teg ci yoon, cadré leen.
Mais léegi boo xoolee lu fi nekk, ngeen baal ma si kàddu bi, mais ñàkk jom la, lu neex waaye def.
Ay.
Gis nga ko, loolu moo fi nekk léegi.
Dafa bëri laisser aller quoi.
Moo nga déglootuñu positif. Lu ñuy déglu mooy na xumb te dagan.
Da na xumbute dagan.
Yesaay, loolu nag mooy loolu quoi.
Amatul message quoi, amatul éducation.
Yeah,
Te musique loolu moo ko taxoon a jóg, conscientiser, tu vois.
yesaay, yes.
Voilà quoi, éduquer ñi lay déglu, ñuy am lu ñuy mën di sentir, te muy dëgg, muy du positif loo xamante ne avancement lay doon quoi.
Of course. Lu wér, lu wér, lu wér, vraiment, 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 vraiment.
Non mais vraiment concept bi nice na. Donc ñu ngi recognize loolu because loolu moo tax a jóg Cafka Mbedd.
Yes I, thanks man. Yes I.
Yeah man, mais da ñuy mayaat beneen affaire, balaa waaw, balaa xaat xam nga ñu lemuwaat ak moom parce que li nga fi nga génn léegi nice na man.
Waaw, yes I, yes I, jërëjëf, loolu ñàkk men.
Yeah man. Yeah, yow, Cafka Mbedd ah, every week ah, ak Real Copper Row.
All right. Yeah,
Yeah man, tey mu am fi benn invité, Meta. Yeah man, duñ leen ko présenté, Salim Bambara.
yeah.
Yeah man, that's what it is. Ha ha ha. Jëlal ñu jox la ko addiya man.
Oh no, no. Oh no, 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 oh no. Ah, ah, ah. Sëy leen, sëy te Yàlla tax, bu Ma laajte sax lu tax ah nag bu ñuul boo si amee soo bu weex jëlal lañu bari xam ba tax si ay kaaf lañuy jëlee seeni mbaax. Ñàkk xam ki nga doon tax nga wedd li nga doon te pas net, c'est pas honnête ba say cër di traîner ci internet. Déggatil xibaar fekk la ci waar de la nakaar ano lay xaar jógal jaay sa taar kaar kaal gaal sa taar wow oh no ah nga am si yaakaar soppi waxin soppi doxin tamle ram ni kakatar défilé Paris Dakar Dakar Qatar. Ma sœur taxawal gesul seetlul àdduna mi ngay wër de wërul la. Ma sœur su ma doon yow sama sœur damay fas ba mu dëgër dellu kër xaar jëkkër jog si dem beeg dikk bi zigi beeg sëgg bee wooy. Loo mën a am noo mën a mel ak ku mën a doon taaru jigéen wowooy. Loo mën a am noo mën a mel ak ku mën a doon taaru jigéen wowooy.
Yeah, man.
Àdduna arène la boo coobee avant samparel sëg bare la dinga naan dinga takku nangu jóg def dara sa bopp ko fekk la si ba yenn reef yi te xam ne àdduna du neex ba sa lal nekk taxi foog nga jaar si tali dooru jéggi baak bi doo julli doo woor xameewo penk ak sow bëgg jur ku ñëpp di coow sa alir damay dafa low suñ la ko waxee nga xulow yow daal nii rek. Mbedd mi mbedd mi mbedd mi woy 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 ah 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 oh yeah.
Yeah, man.
Woy woy woy.
Oh. Woo! Yeah, man, say give thanks and praise to the Most High.
Loo mën a am noo mën a mel ak ku mën a doon taaru jigéen yeah.
Yeah, man, God Jah Allah. Man, bomba clad. Yes, man. E meta live and direct ci Cafka Mbedd. Yeah, man, ngat comme roof dara du sedd.
Yeah, di leen di kebewaat man.
Ay, brakaze, brakaze.
Yeah man.
Yow, yow, real copper row mbar mi music. Yeah, man, every week nga koy am. Live and day, level bi day gën a kay. Meta, non mais bàyyi xoolal danga ma doon jox chair de poule, man.
Yeah man. Bàyyi ma mayaat la beneen. Yeah man, thank you.
Message bi am na solo, mais donc le mot de la fin. Tey jii buñ la ne woon yow sa xalaat pour lu jëmale kanam musique lan la, Meta?
Yes sir. Waaw, musique lu koy mën a jëmale kanam moo ngi ci ñun, réerul quoi. Ñun ñoo nekk di wëri fu sori, mais lépp a ngi fii nii. Il suffit juste ku nekk mu mën a segg xelam bu baax di joxe message yi positif, parce que message bu si nekk bi ngay joxe bu ëllëgee yow daf fiy des, te booyi si yooyu noonu la ñuy mën a jaar, parce que gis nga ko ay yeneen ak yeneen la booyi ndaw yi di woyantu fii.
Yeah. Yeah, man.
Soo si loolu la ñuy màggee, message yooyu noonu moo mën a defar, moo mën a yàq. Musique baax na baaxul ci kaw muy defar muy yeete, te loolu lañ fi am. Ñun suñuy maam dañoo xeex dee pour ñun, kon ñun dañoo war a dee pour ñeneen ñi.
Alright, for real, man.
Yes I di leen di bégewaat bu baax a baax man.
Yeah, man, give thanks, Lara Mercy.
Respect.
Second week, ñu ñëwaat ak yeneen i RF man. Bomba clat dem, real copper row.
Yes I.
Yeah, man, Kebe waa Mbaar mi music, Kebe yop ndéeb. Yeah, man, Kebe killer killer. Yeah, man, Saint Info 8 TV nga koy am chaque semaine. Mbaar mi music, real copper row. Yop ndéeb, brother Atab. Kebe Kebe killer killer. That's what it is. Ay yow chaque week beneen ond la ñuy biis ngay gis flow yi gën a diis ak yeneen i rhyme. Oh my nigga, ñoo koy teg ci tip di gifal sa shine.
Oh, yeah.
Live and day, Brak up, Lara Mercy. Yeah, man, say.
Ah, hey, listen, Koparo in the microphone. They keeping fire burn, moom du never give up.
Yeah, man.
Chop combedo, do never give up. You welcome. Yes, I. Full respect, man.
Yeah, man.
Cafka mbedd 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 Marvel music.
What up, Yeah, Whoa.
Cafka mbedd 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 Marvel music. Cafka mbedd mbedd Marvel music.
Come on.
Cafka mbedd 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 Marvel music.
Yeah, Whoa.
Cafka mbedd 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 Marvel music.